Soldaaru Bamba bi Maya, Mama yaa soldaaru Bamba, Mama yaa bu Tëngéej. Maya, maa lay bëgg di la siyaar.
Waaw, auzu billah, bismillah, inna wali yàlla. Jërëjëf Serigne Touba Khadim Anta Seck Sita. Maa ngi leen di bëggee, di leen fay, di rafetlu tey li ngeen def nii, rëy na si man trop. Xam nga ngeen bàyyi seen yite yëpp depuis boobu ba léegi ngeen ñëw taxaw fi. Maa ngi leen di fay, di sant aussi tamit. Balaa may wax dara, xoole ki ma solal. Xam nga kii waa Raza la, ku ko xamul dégg nga ko Mbóoj. Boo ñëwee fee, wax dëgg Yàlla, kooku aw ma fayam. Dama ñëw mu dugal ma bikatu Raza, xoolal ne ma xoolal lu la neex, ma booy ma commencé. Xam nga dugg si bikit bi, gis nga yëre yi, te am na yeneen ak yeneen yu jox booy yu des. Kon Mbóoj aw ma fayam, Yàlla mi yor fayam moom Mbóoj moomu, Yàlla na ko suñu borom fay, boole ko ak soxnaam, Yàlla musal leen si cat. Man tey bu ma toogee di wax sax, sama xol day jeex, parce que bi ma ñëwee ba si aéroport bi rek, gars yi dañu bëgg équipe bii nii. Man xaw ma ko woon, mais dañ ko bëgg, ñëpp di ko bëggee foofu. Man xam nga taxaw ma fenn ndax loolu noonu, te pourtant samay bagage sax dafa ëpp. Maa ngi gërëm ñëpp, bu ma limee nag damay juum, particulièrement Xaadimu Ndaw jaaxa, ah mu caam, ah sama mafia bi moor nag moom laa dëkkaloon. Ñoom dama ñëw ñu luyeel ma appartement, loolu yombul te appartement yi dafa seer. Wallahi azim, ma ñëw ñu luyeel ma appartement, ma nekk fa ak moor. Moor di ma toggal, mënu ma togg, mënu ma dara, ñu may toggal guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Xam nga moor tamit aw ma fayam, Yàlla mi yor fayam.
Loolu lépp di nga ci ñëw, di nga sant, di nga gërëm. Lan moo waroon voyage bi ak fan nga demoon?
Waaw, voyage bi, dem naa Espagne, dem naa Maroc. Espagne moom yàgguma fa, dama fa def 15 jours rek ñëw Maroc. Maroc laa gën a liggéey maag coach bi. Aussi tamit di gërëm sama coach Habib. Xam nga naar la, mais dem na fu nekk si monde bi. Incha Allah dinaa leen ko wan ngeen gën ko gis, mais nit ku baax la, ku ma jàppale vraiment. Habib, mon coach, je te remercie toi, parce que il m'a travaillé beaucoup de choses avec toi, ça me fait plaisir. Je te remercie Habib, je te remercie, je te remercie.
Da nga demoon pour entraîner wala da nga demoon pour business?
Non, man dépasse naa business. Business Sénégal doy na ma si. Wallahi azim, bi ma demee foofu rek proposé nañ ma fa ay business yu bari, mais dama ne damay ñëw. Bi ma demee fee rek proposé nañ ma fa ay business yu bari, mais man làmb laa bëgg te dafa nekk si man. Même bu ma demee ba bëreetuma sax, su ma demee ba bëreetuma sax, bu ma Yàlla mayee xewal, damay ñëw di tëgg làmb comme mbëri niñ koy defee, parce que man dama ko bëgg, wallahi azim.
Ñaata mois nga fa def?
Def naa fa un mois 15 jours.
Léegi lu waraloon dem bi, da nga demoon pour Kara Doole?
Dem bi dama Kara Doole laa dem pour waajal.
Mais Kara Doole nee na combat bi amatul.
Envoyé nañ ma. Waa, bu amatul loolu moom la.
Lu la envoyé?
En man sama contrat maag waa ji.
Lu la envoyé?
Ay vidéo, dégg naa muy wax bëreetul, xam nga du bëree Tëngéej. Xam nga waa ji ne ko làmb ji Tëngéej la, mu ne ko waxu woon Tëngéej, mais yooyu yëpp waxu ragal la, parce que mënoon na sàmm ngoram. Mais man moom maa ngi sàmm sama ngor bala 27 juin laay jeexal sama contrat maag promoteur, parce que promoteur bi li ma fay jegewul sax paas bi ma paas. Wallahi azim, man maa génne samay moyenu bopp. Maire bu Tëngéej jàppale ma, ay nit, ay autorité jàppale ma. Abdoulaye Daouda Diallo, ku ko xamul dégg nga ko, doomam Ibrahima, xam nga génne moonin, xam nga teg si table bi, xam nga def, xam nga man dama Yàlla dafa dogal dafa am ñu nekk sama gannaaw. Gis ngeen fii nii monsieur le maire Lamine Diop, bi may ñëw moom moo ma indi, moom moo ma indi aéroport. Wallahi azim, moom mu dagg yitteem yëpp, taal 4x4 am, ñaari 4x4 comme nii, mu topp ma. Kon tey xam naa ne am na yéene ñëw, mais gisuma ko, mais maa ngi koy béggee. Doon nañ ko xaar nag, mais gisuñu ko, mais maa ngi koy béggee. Mais li ma liggéey nii, dégg naa général Malika dafa waroon am combat, combat dafa yàqu, nañ ma ko jox.
Da ngay xaru, ñeme woo ko.
Wallahi azim laa la wax.
Xaru, da ngay
Instant biñ toll nii, nee naa man c'est que bu may wax nii wax ba général Malika nañ ma ko jox nii.
Da ngay xaru, général Malika mi ci mbapat yi.
Sama combat daa yàqu. Sama waaye général Malika, man ñi ma fi daan daanu leen. Général Malika fils de Balla lay bëreel, magu fils de Balla kan moo ko daan? Alain.
Waaw, yow la.
Ah.
Yaa ko daan.
Mobile bu Grand Yoff kan moo ko daan?
Yow la.
Sankos bu Thiès kan moo ko daan?
Yow la.
Tony bu Kër Mousse kan moo ko daan?
Yow la.
El Hadj Diouf bu écurie Balla Gaye kan moo ko daan?
Yow la.
Waaw.
Tyson ngin ngi neew.
Waaw.
Yow la.
Waaw.
Mais kii général Malika la, général de lutteur.
Mais combat am da man boobu man kooku xooluma ko sax, parce que njëkkoon nañu bi muy bëreeg Tyson gin gi neew. Ñun ñaara waroon bëre, mu teggi ma dem bëre ji Tyson gin gi neew.
Ah, mooy ciblé Baboy ba.
Voilà, ñun ñaar ñoo waroon bëre, mu teggi ma dem. Gars yi dañuy wër lu yomb, comme te moom combat am dafa yàqu. Dégg naa am na benn ancien mbër bu ñu ko doon bëgg a jox.
Ancien mbër de champion lañ ko doon jox, Mame Ngor Diouf.
Waaw, léegi mbër moomu bëreetul, combat bi jege na, nañ ma ko jox ma bëreeg moom. Bu dee ñeme Waaw, bu paasee tamit, bu fekkee ni moom pare na, nañ ma ko jox.
na. Combat bi dimanche la woon.
Man pare naa man li ma liggéey nii dëgg-dëgg, soo leen bëggee su ma yeggee mën naa leen ko boxu beeg entraînement beeg lépp mën naa leen ko envoyé. Li ma liggéey nii wóor na Serigne Touba, su ma sañoon balaa saison bee tëj dinaa fi wane sam bopp. Moo xam nag ubbil naa sama kii promoteur yëpp, muy Gaston Mbengue, sama copain ama neex.
Chaque jour ndeysaan moom tamit mi ngi États-Unis, di ma woo guddi, di ma woo bëccëg, di ma encouragé, di gis li may liggéey nag. Moom li muy liggéey daf ma koy envoyé WhatsApp, man tamit li may liggéey ma koy envoyé. Mais xam nga combat bi incha Allah moom léegi mu ñëw, te buy ñëw si kattanu suñu borom dinañ taal suñuy oto woo leen yéen ñëpp ngeen ñëw. Incha Allah man loolu man maa koy gérer, parce que ama neex jiw na ma loo xam ne tey jii nii man dootuma gëneer di gore. Wallahi azim, tey ku ñun bu ñu bëggee làmb gannaaw Yàlla moom la. Man jiw na ma loo xam ne ni instant bi ñu toll nii man xol laay waxee tey, sama xol dafa fees. Tey bu ma fi nekkoon di wax nii di wax nii tam ma tuur xewal sax, parce que tukki nii xam nga ñun jar na, ñun dañu war a rey suñu bopp ba dee.
Mais est-ce que nekkul fi nga nekkoon moo neex rek ngay tëkku Général Malika?
Non, nekk bu neex foofu neexul. Man boo xoolee ni ma entraîné ba ngeer nii nga xam ni fi ma nekk neexul. Entraînement bi may entraîné ak nelaw yi ma fa nekk di récupérer di nekk sam bopp, matin soir laa doon entraîné. Jour yi ma njëkk a ñëw dañ ma yóbbu dunya, ne ma da ngay dem ñu testé xool ba xam. Ñu yéegloo ma, bi ñu yéegee yéegaat yéegaat, après waaye dafa kontaan. Mais ñun budul fii budul feew ak fële yëpp ñun dañuy liggéey.
À part Général Malika.
Man déggoo li ma la wax, bu ma fi nekkee di lim bëri dañ naan dama leen préparé, mais kooku boo gisee ma tudd ko sax li combat am yàqu, waa ji ragal na, parce que gis nga dafa dem ba si biir sàqi coow lee fi nekkoon. Mais yéen VAR nag am na, da ngeen war a génne vidéo yi ngeen def VAR. VAR am na, boo leen ko gisul man mën naa leen génne lu nekk. Wax na ma ko si réseaux sociaux yi ne formation bi li mu def ak li mu def tey boobu fekk na ñun def nañ lépp toog, fekk na ñun boobu def nañ lépp toog, moom mu nekk si réseaux sociaux yi di wax rek, mu koy bàyyi, parce que nit kuy wax ak kiy liggéey mënuñu doon benn. Man dama am staff, am guddi yiñ toll nii mën naa ne aw ma woon staff, aw ma woon dara, dama am staff léegi ñëpp ñëw nekk sama gannaaw, rawatina Abdoulaye Daouda aw noo fayam ale. Gis nga oto bii nii bu ma demee Tëngéej moom laay doxantoo. Ale ku ko xamul dégg nga ko. Waaye yow billaahi wallahi moom laay doxantoo. Ku ko xamul dégg na ko, kooku amul léegi lu ma dul defar, lu ma bëgg si moom man maay bañ. Kon genre nit yooyu doon boo ko amee yow war nga toogati di nelaw wala di kii ba yanjoor.